Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi nag, jóge nañ stade ñëw fii jàmm gën dabu si Liss Ndiago. Ginnaaw bi mu bëreeg Naaru Sogas, mu nekk nag combat bu neex, combat boo xamante ni surprise la ci amateur yi, parce que tamit surprise la, parce que Ndiago bi dóor mu daanu la andi. Dóor mu daanu bi nag bett nañu bëri, parce que dañu yaakaar noon combat bi si bëree lay jeexee. Mu nekk combat bu neex boo xamante ni amateur yëpp ñoo ko doon waaj. Combat boo xam ne jàppoon nañ ko 11 juillet amul, ñu jàpp ko 30 juillet amul, ba mu am 10 août. Yaakaar naa ne préparation bi metti na trop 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 ci mbër yi. Liss, dañ lay masawu rek, félicité la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Nga làng ak sa géwél nag, tey moom yoole na stade ba mu wàcc quoi.
Waaw, noonu la demee. Ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama mu sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu samay supporters yëpp, di nuyu képp kuy sonn nit ndax Liss Ndiago, di nuyu ñiy jàppale Liss Ndiago yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak suñu yaay Ami Afia, di nuyu mère Awa Balla, di nuyu suñu papa Idi borom Amérique, di nuyu Papa Gueye, monsieur le maire Fass Mbao, day sonn si ñun, di nuyu boo yëpp ak père Ndiago sama cag-cag bi ak waa Ndiago baar bi. Waaw, doo ko seret rek, waa Foran ñëpp, guy ga baa ma kenn kulim day jum, du bëgg waa jaam goon baax ak abu borom Seras. Sant naa ñëpp ko waa Aja Fall ak waa Alaaji Paate ak lexu borom Jembere jàmbaar yi laay faal tous ay ñoom bëgg ak grand bas suñu grand bu baax ba bëgg naa ñëpp.
Am na solo. Léegi nag, bala maa continuer ci waxtaan bi, damay yeewi géwél bi rek. Géwél Mbaye, tey loo yoole?
Waaw, bilaay, ñoo ngi nii dafa comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, ndax comme lu ma wax sànq Lamine rek, Olof Ndiaye dañu ko bokk si gétt gi rek naan ci soow mi. Te yaakaar naa ni Liss Ndiago daan na Naaru Sogas, loolu gars yi duñu wax, maanaam duñu wax waru kaa daan wala dara, parce que mën naa ne prouvé na si làmb. Barki Serigne Touba Mbacke, ba mu ñëwee si làmb loolu yàggul. Mais gis nga diggante moom mook Amel ak Rose, loolu da kaa yee. Diggante moom mook Tafa Mbër tamit, loolu da kaa yee. Comme lu mu wax sànq, war naa mën a indi roi des arènes fii. Maa ngi moom nag suñu ànd démb la woon ba ñuy xale ba léegi, mu rafet loolu. Bu amee combat, sama mag Saliou Mbaye ak Modou Mbaye, loolu lañ may wax, dinaa toog un mois yoo xam te ni sama liggéey du ma ko tal ndax moom, parce que xamul tax dañoo ànd démb tey soog a ñëw. Comme lu ma wax Lamine, loolu laa lay wax. Est-ce que xam ne làmb ji ba mu daj, barke maam Serap Fall, mbër yëpp Liss Ndiago mun na leen ni boot di fecc. Feccagul nag de, mais à part Naaru Sogas ak Mor Kankang sax, waaw, mais lu muy lëmbal moo xaw a bari. Ama Baldé dafa mën a tus loolu, boo ñaa mën a tus loolu, mais fecc ambiance di teg si temps, di teg paa di lalli. Barki Serigne Sall, kuy tuus moo la da mën na la jàngal. Te parce que xamul tax foowee na mbapat, man ma foowee mbapat, man mbapat bu ma foowee nag mooy damaa tarbiyu aar di topp samay mag. Liss bu ma koy tusal, samay mag yëpp ay ñëw, sabari gaa yëpp jàpp sabari dooleel ma, parce que tarbiyu naa ko, jàng naa ko. Ba ma koy tëggal dem si Yàlla Samb, Ale Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo doon tëggal Sa Thiès. Ale Samb kooku faw ñu gërëm ko, parce que moo tëgg ce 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 tax géej ce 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 kees kees di doon tëggal ah Sa Thiès lu naas. Yàlla dogal lu muy dogal, mu nelaw fan yéene la nelaw. Ñu koy ñaanal nag, buñ ko fàttee rek dañuy nekk loo xam te ne, parce que Liss Ndiago ba muy bëree buun, li may wax ñëpp mën nañ ko seede, ba muy bëree buun, ba muy bëree buun, ñu ñuy dàq ji, ñu jógee buun ba fee di ñëw di daw si. Ale Samb laa fekk mu fay tëgg, ma ñëw mu jox ma galañ ñi ma booy kii de ko jàppale, champion la. Te dafa am benn wax boo xam dama kaa waxoon ba ñu gën a nekk xale, dafa sol ay plastique yi balan, ñu doon ay xale bu ndaw. Mu ne ko: "Liss, est-ce que di nga bëri arène?" Loolu ma bëgg waa Sénégal yëpp xam loolu. Mu ne ko: "Liss, est-ce que gëmu ne di nga dugg arène?" Mu ne: "Billaahi, damay dugg arène te champion laay doon." Wax jooju laa sàmm ba léegi. Siteu ak Naaru Sogaas ba ñuy bëre, barki Serigne Saliou Mbacke, maa ngi moom ñoo àndoon. Gëm boppam boobu muy wax.
Ñibbi si rek soog def naa si soog, moom xam na lu ma wax bu baax.
Si tata bi.
Tata bu ñu langoon noonu, def naa soog ba may wàcc. War na alxuraan moom nar a jaar sama tànk.
Yow faaw ñu sekk waxtaan wu yaatoo yaatu. Liss, ma bàyyi la nag, yaakaar naa ne ñu dugg ci combat bi, wàccaay bi nan la demee woon?
Waaw, wàccaay nu mu demoon mooy ànd wàcc, ànd ak samay mbokk rek, kon nuñ daan waajee rek, kon nuñ daan waajee ay combat. Waaw, dëgg la, métti woon na trop parce que amoon na ay annulation combat yi ñu fomm ak affaire yooyu, mais toujours rek ñun bàyyi ñu quoi, parce que nee nañ bu xale yi toppee sa ginnaaw rek, waaw, yow dootoo def ngir yow quoi, da ngay def ngir ñoom. Waaw, bàyyi ma benn yoon, maa ngi doon entraîné toujours di waajal, parce que xam naa ne yàgg-yàgg, waaw, bis dina ñëw quoi, waaw.
Ok, yàgg-yàgg bis bi dina ñëw. Biñ njëkkee jàpp combat bi, nga dégg ñu naan suba dinañ bëree, ba ci yàgg ñu ne duñ bëree. Psychologiquement lan la doon travailler sa xel?
Parce que lu ma travail mooy dëgg la, métti na trop, mais dama naan lii maanaam loolu la, noonu la ko Yàlla bëggee quoi. Lu ñu naan nii la mënoon demee. Parce que promoteur bi si boppam dañ koy jaajëfal, parce que moom bu soyoon combat yi du fomm benn yoon. Voilà, kon kenn du ko jox toor moom. Dañ koy jaajëfal bu baax a baax, parce que moo ñu gën a bëgg ñu bëre. Mais dama delloo sama xel si Yàlla rek, xam ne Yàlla moo ko tuddagul rek. Mais bis bu ko Yàlla tuddee rek dinañ ko bëre quoi. Te Yàlla tudd na ko tey, bëri nañ ko. Waaye Yàlla may nañ si ndam quoi.
Jeex na si jàmm. Bi nga dugg see gis waa jàmm gën bi yëpp ñëw dooleel la, sa yëg-yëg lan la?
Waaw, sama yëg-yëg mooy lu dul man tey dama ñëw tey pour reyante quoi. Waaw, même bu dee damay daan sax, ñu jël sama néew man yóbbu ko Saint-Lazare, indi drapeau bi fii sax dama koy def quoi. Voilà, loolu man loolu laa jàpp, man loolu laa yóbboon stade quoi. Voilà, mais Yàlla suturaal.
Lan moo tax Combat bi tolloon na foofu?
Parce que tey Parce que tey jii naa benn affaire de.
Ay néew tamit daa ëpp booy yi.
Waaw, man ñiy topp sama ginnaaw, man booy ñoo ma jaaxal. Booy di sonn ngir Liss Ndiago, booy ñoo ma jaaxal. Bu doon Liss ak Liss rek kon demee na neneen. Waaw, man bu man xoolatuma sama bopp, man may def ngir booy. Parce que même bu dul booy sax, léegi da ngay toog, waaw, borom deux roues yi nu ñuy def ci kaw tëli bi, di teele seen bakkan ci kaw tëli bi ndax sama jëmm man Liss Ndiago. Waaw, borom moto yi di teele seen bakkan ci tëli bi ndax man. Loolu rek maanaam ay waaw da lay yokk jom quoi. Waaw, man maanaam defatuma ngir man. Waaw, man xaw moomatuma sama bopp quoi. Voilà, man maanaam maa ngi ci loxo booy quoi.
Ok, am na solo. Bi ngeen duggee ci géew bi, yaakaar naa ne yow tamit yàgg nga ci say bagage lool. Man booy man daal xaw ma bagage yi fan lay jógee. Yéen li ngeen di temps bi ngeen di jël ci musique bi bari na de.
Billaay, laamu la rek. Waaw, ñun moom duñ bàyyi dara, lépp lu ñu digal waaw dañ koy topp ba mu jeex, dañ koy def ba mu jeex. Waaw, duñ bàyyi dara. Man tamit waaw suñuy ñaankat la rek, su man maam Sey Touba ak Samba Ndour, waaw, ak suñu papa Gilbert, waaw, ak Cheikh bi ak Cheikh Daaru Ndour, waaw, ak Mara Ñas Ñas Teranga, ak Abdou Borom Suwal, waaw, ak Papis Mara, ak ñëpp, sëñ Fallou Jantal Mara ak ñëpp. Waaye ku lim day juum. Dégg naa ñëpp, wóor na alxuraan.
Am na solo. Nga ñëw ci bëre bi, ni nga bëree ak moom.
Waaw, ni ma bëre moom, parce que ñëpp dañoo ne woon dañ ko joxoon favori quoi. Ba si yow mi sax yow.
Benn si man.
Toog nañ 2STV, ñu jox la micro quoi, nga ne Naar Sokaas mi ma gis, bu amee doole Liss am na problème quoi. Waaw, mais loolu noonu du lu ñuy wax quoi, maanaam jom la may yokk rek. Parce que tamit yow faroo fenn. Waaw, journaliste nga, sa liggéey ngay def. Am nga droit ñu laaj la nga wax li nga gis. Te naaj noonu la demee quoi. Waaw, ma lëlu quoi, ak entraîné ak samay mbokk ak ikri jaam ngeen si kam mbaaw, ku si mel ni këk si Moussa, ñoom Pàcc Djiby Ndiaye, ay Gabaar Babacar Abdou Diouf ak suñ président Ndik Fall ak waa top 5 fitness, ñoom Cheikh Thomas ak Pa Moussa. Waaw, liggéey lu métti quoi, ñëw ñu ne maanaam moom dañ koy jox favori quoi si xeex bi, si affaire yooyu. May dégg ay critique quoi, ay commentaire, ñu ne bu dee xeex bi Naar Sokaas mooy favori quoi, mais Liss Ndiago lu mu jàpp moo ko moom, affaire yooyu noonu. Waaw, man leen nag maanaam xam naa sama bopp, xam naa maay kan. Man xam naa Naar Sokaas bu dee xeex maa ko daa xeex.
Ban audience nga am ba jàkkaarloog Naaru bëre di xeex ak moom?
Keneen ku dul Naar Sokaas boo tawee sama kanam damay ñëw, damay xeex ak yow. Amul ku ma dul xeexal si làmb ji. War na alxuraan.
Mais dóor mu daanu bi nan la ñëwee?
Barki alxuraan.
Nan la def ba dugg ci PS boobu?
Ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel. Naaru jarul ma fen, télé bi ñu ma dégg jarul ma si fen. Sama cumukaay laa toog ne booy kii dama koy dóor mu daanu. Waaw, parce que liir naa ko, xam naa nu muy xeexee. Naar Sokaas bu ma la nee xeex nañ ba pare te kuwam laalu ma, doo ko gëm. Xeex nañ ba pare te kuwam laalu ma, parce que dama ko liir, xam nu muy xeexee. Waaw, xam naa ne man maanaam Naar Sokaas nee naa leen moo ma ëpp expérience na jël, mais ñi ma yor man ñoo ëpp Naar Sokaas expérience, voilà.
Am na solo. Xeex ngeen nga dóor ko mu daanu. Yaakaar naa ne moom tamit champion la, daan na fi ay ndaanaan yu bëree bëri. Bi mu fiy mujj rek seen jàmm gën gii la mujjoon daan sama xarit bi Baba Jaxal. Ñu ngi lay encouragé champion, di nga dellusiwaat ak jàmm, yow ndaanaan nga. Léegi lan nga koy wax Naaru?
Naar lu mu koy wax mooy maanaam jantal grand la quoi, parce que ba combat bi taxee ba tey dépassé wu ma si benn baat, man tam dépassé wu ma ko benn baat. Wóor na alxuraan, léeg-léeg dañuy dem ba 2STV war a signature, caméra yi bu wàccee dañuy waxtaan, mu ne ma fii yaa ngi nelaw de, mu ne ko Mu ne ko billaay, mu ne ko billaay damaa gëmantu rek.
Moom amul problème.
Mu ne mais yaa ngi waayal, mu ne ko waaw, mu ne ma sëñ Fall affaire yooyu. Léeg-léeg sama vidéo bi may wax naan maanaam nañu dimbali wante, waaw, te bàyyi yàqante bi affaire yooyu. Naar Sokaas da koo jël sama mu ngi si contrat maak moom, mu jël ko publier ko si TikTok bi.
Macha Allah.
Gars yi na ko la moo tax nga def ko, mu ne parce que li muy wax du waxu làmb. Waaw, dafa wax lu rafet loo xam ne du njëriñ.
Ñaan.
Walla kon kooku maanaam Baay Faal la. Wóor na alxuraan. Waaw, dama kaa dóor ba pare, maanaam après dama rus quoi.
Ah mais
Dama rus quoi. Même buñ bëri waa doon suba.
Di font quoi. Léegi lan moo tax nga dóor ko ba pare dem andi affaire yooyu sapeur yi di yor?
Non, maanaam waxuma naaru de. Samay prochain adversaire laa lay wax aussi vent bi. Tàng ñàngi aussi vent bi da leen di dal de, mooy leen aussi vent ku si ñëw dama lay lekk teg la si sapeur bi nii. Damay rëkk sa ndigg rek. Naar buñ bëroon suba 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 dama koy dóoraat mu daanu, man ma rusaat quoi.
Ok.
Voilà.
Am na solo, grand frère la, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax. Moom tamit wax dëgg yàlla nit ku baax la, nit ku oyof. Léegi nag Liss, victoire yaa ngi bëgg a bëri. Macha Allah, comme niñ koy waxee chaque jour, bëre nga ak ren booy baleen ma bu leen ma fontoo. Bëre nga ak ren di seega daan ko, bëreeg booy Paul daan ko, bëreeg Sangomar daan ko, bëreeg général Kayre daan ko, bëreeg Caatu Rëbës, bëreeg Ardo, tey daan nga Naaru Sogaas. Liss Ndiago fan la jëm?
Fi ma jëm mooy lu gone bëgg rek, ah demi final bi. Ànd woon naa làmb ji dem final la.
Ah, yaa ngi ko doon wax de.
Maa la ko doon wax, demi final la. Esa man finalu naa quoi. Damay xaar beneen demi final bi, ku daan mu finalu maag moom.
Ban demi final la?
Ada Fass Zos.
Ada Fass.
Zos moo nekkoon demi final bi, man ak Naar Soga demi final la.
Caaxaanoo.
Man daan naa, maa ngi final. Ada Fass Zos, ku daan na ñëw ñu daje final bi.
Ragaloo loolu?
Waaw yow, ragal yëpp yàlla la. Bu ma ragalee, barki alxuraanu karim, doo ma xam ñi dañ may boo dañ may rey. Bu ma ragalee man du ma ragal tàng ñàngi. Ma fiyaa tàng ñàngi doo ko dégg.
Aada ak mbambam rek. Aada ak mbambam.
Aada du aada, aada ngaaxa la.
Ay aada Ndakaaru.
Ngaaxa la quoi.
Ay aada Ndakaaru.
Maanaam tey du ma wax si moom, du ma wax si moom sax quoi. Parce que maanaam combat am passé gul. Ku si daan laa la wax.
Ci ñoom ñaar ñëpp laay ñëw kay. Damaa njëkk ci aada.
Ku si daan laa la wax quoi. Voilà, ku si daan na ñëw ñu bëre.
Mais aada ak mbambam ak Zos. Zos nga xamante bi ni boo yëpp freiné na leen ñëpp.
Seen mbamb laay boole dajale ba mu roo ma lekk ko. Di sant Thier borom défoncé. Thier no borom défoncé lu garaaw laa lay wax nii. Ba man may toosa du ma am lu ma reeree. Thier borom défoncé buur na alxuraan moo may jox may reer. Thier borom défoncé. Damay toog du ma am lu ma reere, barki alxuraan ko mu ne ma yónnil booy bi, booy bi ñëw mu jox ko ma jënd reer reer. Combat bi nii météo na trop, toujours damay gis di ko gis. Thier borom défoncé Thier no.
Am na solo. Léegi bu dul Ada Fass ak Zos ñen?
Ada Fass ak Zos, bu dul Ada Fass ak Zos, jën keere ak Zarko ku si daan taxaw naa ko.
Te nga wàññi.
Mais yow maanaam da ngaa jàpp ni maanaam lis bii mooy bëri ak ñoom. Mais man damay dem entraîné.
Man kay man kay moom ma jaaxal.
Lamb boo gis 2 mois la wala 4 mois. 4 mois yooyu bu ma ko entraîné.
Mais li nga yéegal niveau bi moo bari booy.
Loolu mooy niveau bi parce que 9 combats laa def. 9 combats laa def, 2 défaites laa am. Yaa ngi dégg? Waaw, damaa daan samay morom ñëpp. Bu ma demee entraîné, bu ma ñëwaatee dinañ xam ni kii maanaam làmb am na fu mu ko teg quoi.
Am na solo. Am na benn grand frère boo xamante bi ni jàppan na fi benn booy bu bari coow daan ko. Gars yi tamit ñi ngay wax sa combat ak moom Alioune Seye Junior bii nga xam ne daa ay ci ay xale yu doog a ñëw.
Ma wax la benn affaire nag, ñooñu ñu ngi sama ginnaaw, du ma seen morom. Ak yàlla moo ma tëj wa nañ waxtaan.
Non attends booy, Alioune Seye Junior di champion.
Doo ma déglu.
Freiné ay Waaw.
Papa Dia. Ñooñu ñu ngi sama ginnaaw.
Bilaay victoire na.
Wóor na alxuraan ñu ngi sama ginnaaw, lu garaaw laa lay wax nii. Boo ma doon fay 10 maa boo ma doon fay 20 millions, 20 millions, 20 millions du ma bëre ak moom. Ñoom ñu ngi sama ginnaaw. Yaa ngi dégg? Walla nag nañ ma jox boo ñii sama kanam. Parce que maanaam kenn bëriwul di ñaan yàlla dellu ginnaaw, da ngay bëre di avancer. Yaa ngi dégg? Walla nañ ma jox booy si kanam.
Géejawaay am nga fa adversaire?
Géejawaay, Géejawaay waaw, ay Balla Gaye, ay guy gi. Guy gi moo fay sama adversaire sax. Guy gi quoi. Na ma may chance guy gi, may ma chance wala Sa Thiès biir Géejawaay.
Guy gi lan?
Na ma may chance ñu bëri.
Balla Gaye kay am na poulain yoo mën a bëreel.
Kan la ci?
Ay ñoom Caatu Daaw Fall, ay ñoom Ñaabu Ndaw.
Wala mu bàyyi ngay wax ay yii.
Di ngeen ma bàyyi ma liggéey de.
Ay mango.
Caatu Daaw Fall, ay Ñaabu Ndaw.
Ay mango baxal nga may wax yow.
Ay mango.
Boo ñooñu maa leen gën a dof fuuf.
Ay der lañ de.
Maa leen gën a dof. Wóor na yàlla maa leen gën a féetee xale, maa leen gën a dof.
Parcelle am nga fa adversaire?
Kan la?
Dama ne ndax am nga fa adversaire?
Ma lay laaj kan la?
Non, dama laa laaj.
Man parcelle. Parcelle moom bu ma fa doon bëri rek te yàlla tax rek. Xanaa Modou Lo moo may may chance waa bëri moom.
Ah, sànq nee nga fi sos kon kay ay laay Pythagore nga fa, man nan laa may sax.
Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi sama ginnaaw.
Ah man de lii.
Voilà, ñooñu ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Waaw, maa leen gën a sori fuuf.
Ok, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Li may tàggoo mooy sant booy rek ak waa arrêt Jaksaaw. Ku lim day juum. Di sant Bigiri.
Yaa may kobos ko waa. Yaa ma kobos, maa ngi lay sant. Bigiri di sant Mame Sey, di sant Moussa bébé Lissa ngi xam nga ko. Mbër la gaynde.
Borom yow fajar borom alaya biti la fana. Man yow man yow.
Waaw, léegi kañ, non, kañ ngay ñëw laa lay laaj.
La lamb dama ya Saison biir ñëw.
Prochaine. Prochaine.
Dañuy bëre. Lis man dama jàngul ko waa.
Prochaine mooy saison bii di ñëw.
Ñàkk a jàng da ngaa dër rek.
Prochaine. Waaw, dañuy bëre ko waa.
Saison kañ?
Man bandi yaa ngi sama ginnaaw de.
Ah, tàng ñaa ngi.
Tàng ñaa ngi ak ñoom lexo ñëpp a ngi sama ginnaaw, waa CFA bi, waa Jemere bi, Kër Massa, Alaaji Paare bi.
Est-ce que aay nga, est-ce que tàng nga?
Gaan man yow xaw ma ragalee ci njaaw damay rey.
Ak li sama turandoo yëpp nag.
kuñ naan lu Tàng suukar saata ku yàgg a jaay mag bu laaj sama.
Ay lis bu yoof. Yaa ngi dégg ay maanaam lis trois ak booy yëpp, képp ku tuddee sa bopp lis rek maa lay bëggee di la wax ne nga entraîné bu baax. Waaw, entraîné bu baax, liggéey xam nga, maa ngi seen ginnaaw yéen ñëpp. Waaw. Sëñ Fallou yàlla baax na.
Ay santal gërëm.
Waaw, di sant sama mbokku pël yëpp. Di la wax ne pël la no mbadda. Waaw, jamtan ah. Di sant ñëpp sama mbokku njaago yi. Waaw, man leen ba yetu nju cu aci njis aci nji lis njaago. Yaa ngi dégg? Waaw, na juraale di nja. Waaw, nji ma ci na njakku a bukk na njakku di ko fuur. Waaw, maa ngi sant waa Jembere bu baax. Waaw, ak mafia yëpp.
Mais ana Laurent, Laurent ana?
Tali. Amet Galo ngi, Amet Galo ngi day daw rek. Borom ñaari tali la Grand Borom ndelu.
mag bi. Koñ la dëkk.
Borom ndelu CFA bi.
Bu ngand bi.
Won ko ndel bi CFA bi.
Laa ilaaha illallah illallah. Mais ana Laurent yow?
Laurent esa daa xawoon sonn nag de.
Yooxu na fii yëpp.
Waaw. Mais sëñ Fallou rek.
Kontaan ci yow.
Waaw, bëgg naa la tamit di la jaajëfal yow tamit ah, parce que tamit waaw wax baaxul quoi.
Macha Allah.
Ñoo far bu ragal.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu Liss Ndiago loon dalaloon tey fii si jàmm gën nga gis mafia bi nekk fi. Heure bi nag dafa guddi, boo dee xool ay 2 heures du matin jot na. Xam naa ne nag suba incha Allah di nga gis koñ bi fees dell ak gars yi ñu yeewoo victoire bu bees. Mbokk yi, di leen jox victoire. Est-ce que pël bu rafet du la yéene dibi sa yaay? Mbokk yi, di leen jox.
Di sant sama papa Idi, di la wax ne maanaam sama téléphone iPhone bi nga jàpp si quoi, sama téléphone ngi ba amoon leen ko ngeen gis li ma la wax nii génne ko de. Ana Ali Fall, Ali Fall.
Yaa ngi ci biir.
Ali Fall, dama Ali Fall ma jox ma sama téléphone moo leen ko ngeen gis yéen ñëpp. Suñu papa Suñu papa Idi, waaw, sama iPhone bi maa lay ñaan nga jàpp si bu baax.
moom faaw iPhone ñëw ci.
iPhone 13 bi jàpp si rek. Waaw, digoon nga ma ko fi boobu léegi nii maa lay xaar.
12 Pro Max rek.
Waaw, luñ ma jox baax na. Ay waaw, Aziz Ndiaye ak ab kii rakk ji.
Baye.
Baye Ndiaye. Waaw, gis nañ jàppale bu baax, war na alxuraan jàppale na ma si combat bi.
Macha Allah.
Waaw, papa Idi, suñu papa kii, suñu papa Pape Gueye, yaa ngi dégg, monsieur le maire Fass Mbao. Waaw, maa lay ñaan nga jëndal ma iPhone. iPhone laa bëgg nga jëndal ma iPhone 12 Pro Max. Waaw, wala 13 maa la koy ñaan ko.
Mu jëndal la.
Kanji, waaw, DG bi, borom DTR, borom LTDR. E TDR.
TDR.
Kanji quoi, yàgg na ma jàppale. Day dox si ay social. Waaw, jëndal ma, waaw, na ma gaa jëndal iPhone waay.
Jot na waay.
Wala.
Jërëjëf. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Xale, jërëjëf.